Mbokk yi teewlu télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës: 3 fan ci weeru mars, 3 fan ci weeru mars 2014, mars 2013 mat na tey ji benn at gannaaw ba nga xamante ne rek ay taalibe faatu woon nañu ca Médina. Seen lim toll ci 9. Ci ab lakk nag la ñu faatoo woon barab yooyee. Tey ji suñuy reporter dellu nañ fa ngir xool anam ba ñu gis ne ñu nga ko tëj ba tey, waaye la ñu santaane woon ak la ñu diggee woon ci wàllu politique ne dinañ ko defar, mu mel ni lu ni mel defaguñ ko ba tey, ba tax na askan wa yëkkati seen kàddu di ca indi ay seere. Leneen ci wàllu xibaar yi di liggéeykat yu Agence nationale de la sécurité de proximité, ñoom tey wàcc ci mbedd mi la ñu def di ñaxtu. Ñoom dañoo daal di baare tali ba fële jëm ca l'aéroport, daal di fexe ba nga xamante ni dem baak dikk ba dafa tagga témbe. Ñoom nag lu ñu bëgg daal mooy ñu gëstu leen bu baax ci seen wàllu liggéey, ba ci sax seen affectation yi, nu ñuy def it ba gën leen cee taxaw. Ci noonu it directeur ba yëkkati na ay kàddu di xamle lu ni mel, ma ngay dànkaafu sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon def lu ni mel. Daañu wax it ci grève bi nga xamante ni syndicat bi ëmb médecins yi ci Sénégal daal na koy defati. Bankate nañu seen yoxo diiru ko 2 fan lay doon. Tey ji lañ ko tàmbali, mu fas yéene jëm suba. Ñu gis nag seen waxtaan bi nga xamante ni ñu ngi ko doon lal ak nguurug Sénégal ci atub 2012 ba tey amul lenn lu ca soqeekoo, ba tax ñu bank seen yoxo. Dinañ déglu ci xibaar yi ki nga xamante ne nag moom mooy secrétaire général bu SAMES di docteur Mbaye Paye. APR moom jamono yi mën nañu wax ni fitna juddu na, xaajaloo gu mat sëkk la ñu nemmeeku ci militant yu APR yi. Bokk na ca ña fare fële ca Matam, ñoom it fitna gu tar yeew woon na fa diggante maire ba ak nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Ñu gis na nag démb daal lu soxal seen diggante moom tàngoon na lool. Am na ci ñu ñu jàpp, am ci ñoo xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Leneen ba tey ci xibaar yi, ca Mauritanie lay doon. Foofeet ab manifester moo fa am. Manifester boobee nag tax na daal ba ñu faat fa benn étudiant. Li ko waral mooy ab Mauritanien daal boo xamante ne dafa daal di jël kaameelu alxuraan doon ko lakk. Kooke sax gannaaw bi tegoon nañ ko loxo, waaye taxul askan wa nag kontaan ca, ndax la ñu bëgg mooy sax ñu faat waajooju. Loolu it daan ci déglu ki nga xamante ni fa la nekk moom, mën nañ jàpp rek ci turam ni góor gi jaw daal, moom dina daal di jokkoo ak ñun ci xibaar yi. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan di gën a fës ci ponk xibaar yi, bu ngeen taaxar la tuuti ñu fañ fàccal leen. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. 3 fan ci weeru mars atum 2013, 3 fan ci weeru mars atum 2014, toll na benn at ci tey gannaaw ba nga xamante ne rek 9 taalibe faatu nañu ci Médina ci ab lakk. Tey ji nag suñu naataango dellu nañu ci foofee nga xamante ne fa la mbir ma xewee woon. Mu mel ni nag ci seen dal boobee daal ñu nga tëj ràpp buntu ya, waaye it doon na loo xamante ne nii nag kon kilifa la ñu diggee woon, mu mel ni sottiwul, ba tax na nag askan way yeewoo foofu yëkkati ay kàddu di ca indiwaat ay seere. Daañu teewlu ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi suñu naataango ba fa nekkoon Nafissatou Silla. Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, di liggéeykat yu Agence nationale de la sécurité de proximité, ñoom it mer ba futtu la ñu def. Tey ji nag dañoo daal di wàcc ci mbedd mi di manifester. Li ko waral nag mooy ñu gestu leen ci seen wàllu liggéey, waaye tamit ñu ngi sàkku nag ñu affecté leen, ndax loolu it bëgg nañu ko lool. Ñu ànd ceeg Daouda Sow, Alioune Diagne ci caméra bi.
Ci seeni texte amuñu woon droit syndiqué wala sax def grève, waaye ñi bokk ci Agence de sécurité de proximité wàccoon nañ tey ci mbedd mi, daal di bloqué yoonu Yoff bi jëm aéroport tolloog seen ab agence ba. Ca noonu la ñu bloqué boobu la yoon nga xam ne oto yu bëri dañ fay faral di jaar. Ay xeer ak i banqaas la ñu tegoon ci tali bi. Yooyu le agent li ñuy sàkk mooy ab liggéey, ndaxte ñu ngi xam le ne biñ leen formé ba léegi seeni affectation génnagul, ba tax ñu wàcc ci mbedd mi di sàkku ñu yóbbu leen ci service ak yeneeni agence comme nañ leen ko dige woon. Yooyu le liggéeykat bokk ci Agence de sécurité de proximité di xamle ne mënatuñoo toog banque seeni loxo. Ñu ci bëri ci ñoom sax doon ay militaires yu libéré, ba tax bëgguñu woon wax ci kanamu caméra yi. Fi ñu mujjee mooy ñi di waa gendarmerie ñoo fa mujjee teew ngir libéré boobu la yoon. Ginnaaw bi waxtaan bi ñu doon sàkko ak manifestant yi mujjewul fenn, la ñu tàmbale tirer ay lacrymogène ba tas mbooloo ma. Ca noonu la ñu bloqué woon yoon bi lu tollook 2 waxtu, ba tax woto ya fay jaar yépp di wàññeeku. Ginnaaw intervention wu takk der yi nag si la ñu libéré boobu la yoon, oto yi tàmbaliwaat fa jaar. Liste ya nag ñu mujjee leen affiché sax ca hangar ba ñu leen doon formé. Ñenn ca ñoom dem di fa buuxante ngir xool ndax seeni tura nga fa.
Daouda Sow, directeur bu Agence nationale de la sécurité, indi na ay leeral ci mbir moomee. Nee na nag kër gi daal moom nañ jàpp rek ne mi ngi def liggéeyam na mu waree. Lu soxalit wàllu affectation yi moom ñu ngi koy fësal ndànk-ndànk, ndaxte liste yi sax tàmbali naa génn ba ña ngi koy taf ca hangar bu Ujaat ya foofee ca l'aéroport. Ñi nag doon amalaw grève, boo sàgganul dana am leneen lu leen ci fekk. Ñi ngi leen di dànkaafu sax ne boo moytuwul daañu leen dàq ci seen liggéey. Ñu teewlu maître Pape Khaly Niang ci micro Daouda Sow.
10 000 agent le président de la République créé pour ñu jàppale police ak gendarmerie. Tey biñ ko dooree, 4 weer la. 4 weer nga formé si 10 000 personnes. Bés bu nekk dinañ déployer 333 personnes, c'est-à-dire 333 pour benn bés. Semaine bii lañ ko soog a jeexal. Liste yi préparé woon nañ ko, tey lañ ko war a déployer. Ku nekk fi ñu la war a déployer di nga xam fan fay jëm à partir de tey. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekk, du ñoo xam ne si xale yi lañ bokk, dañ leen yónni ñu nekk fii di manifester, parce que xale yi nga xam ne si suba bi ñu leen waxee ni ñu ngi affiche liste yi, xale yi dem nañ si gare des pèlerins pour jël seen tour. Mais ñi fi nekk amuñ dara luñ fiy def et je pense que ne duñ fi toog, nit ñi duñ fi nekk di leen xoxatal, parce que ñun ñii duñu séddee si seen comportement bi. Ñoom ñëpp identifier lañ leen, dinañ leen génne si agence bi, dàq leen.
Syndicat bi ëmb liggéeykat yi ci wàllu wér-gi-yaram bank na bankati nañu seen yoxo. Li ko waral nag bokk na ca la ñuy ñaxtu soxal seen nekkin ñoom it ci wàllu liggéey bi, waaye jumtukaay yi nga xamante ni war nañ ko teg ci wàllu wér-gi-yaram. Grève bi nag tey ji la tàmbali, ñu fas yéene ko wéyal suba. Ñuy wax ni nag seen waxtaan bi nga xamante ni itam dox na ci diggante nguur gi ci atum 2012 ba tey amul lenn lu ca juddoo lu ñu mën a sukkandiku. Ñu teewlu docteur Mbaye Paye, secrétaire général bu SAMES, jokkoon na ak Dissa Prera.
Li tax ñu def grève bu tey ak suba, négociation dafa bloqué, dafa de négociation dañ ko arrêté parce que amuñu benn satisfaction. Donc plan d'action bi commencé nañ ko, dañ ko ficelé depuis le 8 février bi ñu defee point de presse. Donc dem nañ fi grève 20 21, kenn waxuñu dara. Dem nañ fi 23, 24, 25. Tey la ñu commencé troisième plan bi, donc le 3 et le 4 suba. Suñu si amul satisfaction, dinañ demaat grève le 10, le 11, le 17, après ñu def marche le 18. Chaque fois bu ñu demee grève, dañuy jël toujours malade yi nga xam ne ay urgence la ñu ñëw nañu ba pare. Malade yi nga xam ne dañ fa hospitalisé aussi, dañ leen di toppatoo. Loolu souvent c'est normal, mais ñun grève bëgguñu ko woon, mais autorités yi moo ñu poussé ñu dem grève.
Ca diwaanu Louga la ñu jëm. Foofee l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye daañu ko defaraat ci wàllu jumtukaay, ndax gis nañu ni nekkin baak anam ba doy na waar, tax na ba liggéeykat ya nag ñoom mënuñoo def seen liggéey na mu waree. Directeur des établissements publics bu santé moo fa doon amal ab nemmeeku, moo xamle sax bi xibaar dénk ko Thierno Fall.
Service d'accueil des urgences bu nga xam ne également vraiment daanaka amu fi. Donc mu am projet bu nga xam ne ñu ngi ciy waxtaan ak waa Luxembourg pour que service d'accueil des urgences boobu ñu mun ko defaraat mu méngoog jamono, ba pare toftal ko ak service de réanimation. Bi ñu defee tuuru maternité bi également, gis nañu ci ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne ci la ñuy fajee sunu jigéen ñi. Foofu itam am na projet bu ñuy woowe pôle mère enfant bi tax ñu vraiment xettaliwaat service boobu, defaraat ko ci nu mu waree, boole ko service de pédiatrie bi.
Gannaaw Louga, diwaanu Saint-Louis, foofu it liggéeykat ya bootu ca SUTSAS banque seen yoxo. Ñoom it la ñu def doon manifester sax tey jile ca kanamu centre de santé ba. Li ko waral nag bokk na ci ñuy sàkku ñu bàyyi juróom-ñaar ci seen ñoñ. Juróom-ñaar yooyu nag ñu tegoon leen loxo te di leen laaj amaan lu toll ci 2 million ak téeméeri junni. Lu ni mel nag tax na daal ba liggéeykat yooyu di ko naqarlu. Ñoom ñooñee nag la ñu leen tuumaal mooy saaga ak wax ju ñaaw yëkkati ko teg ko ci kaw Mariam Gaye ma nekk gestionnaire ci hôpital boobu. Ñu teewlu Nabi Sela bu dee mi ngi ci ligne bi. Nabi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Tey jii mën nañ jàpp ne rek noonu nga ko waxee noonu la amee. Juróom-ñaari liggéeykat yoo xam ne ay syndicalistes la ñu woon, bokk ci SUTSAS, nekkoon ci jamono ci loxo yoon, ñu bàyyi woon leen gannaaw bi nga xamee ni tribunal ci àtte mu njëkk daf leen daanoon 2 millions yoo xam ni waroon nañu bokk fay ko soxna soos di Mariam Gueye, nekkoon contrôleur de gestion ci l'hôpital, gannaaw kàddu yu ñaaw yoo xam ni nee nañ dañ ko bindoon jëmale rek ci moom. Waaye itam 20,000 kenn ku nekk ci ñoom waroon ko fay, mu di alamaan goo xam ni yoon daf leen ko tegoon. Suñ ko boolee mu di 2,140,000. Tey jii, gannaaw bañ leen bàyyee, daal di leen teg daan ju ni mel, ñoom ñu dellu def rek li ñu naan appel ci cour d'appel. Gannaaw bañ leen wooye itam yoon yoo xam ni tribunal boobu àtteewu ko, tax ñoom ñu woowaat leen ci àllarba ji. Loolu tax ñoom ñuy artu lépp lu aju ci wàllu doxalin bu ni mel, gannaaw ay fan yoo xam ni jotoon nañ, ay yoon yoo xam ni jotoon nañ leen woote, àtte ba amul, ñu bëgg ndogal daal di jeex ci lépp lu aju ci wàllu mbir moomu. Ñoom nag ci sitting boo xam ni amal nañ ko ci jamono ji ci centre de santé Ousmane Ngom nekk ci quartier Léona, ñoom xamle nañ ni daal li waral seen ñaxtu bi moo di fexe ba lépp loo xam ni aju na ci wàllub wor goo xam ne nee nañ ñoom dañ ko gisoon gannaaw gi nga xamee ni seen avocat yi jotoon nañ waxtaan ngir jàmm dellu si, ndaw si dellusiwaat joxaat leen ay assignation ngir ñu fay, mu doon loo xam ne mbetteel la ci ñoom. Ñoom nag nee nañ daal lii ñuy def defuñu ko ngir artu lépp lu aju ci wàllub yoon, waaye itam bëgg ay nit lañ yoo xam ne dañuy liggéey te ñi ñëw ci ñoom di faju, su fekkee dañuy faral di am gàllankoor yu ni mel, day tax askan wi di daal di loru bu baax a baax ci lépp lu aju ci wàllu liggéey boobu. Ba tax na nag ci jeexital ñoom suba daañ def assemblée générale ci l'hôpital bu Ndar, laata gannaaw suba àtte bi di am. Juróom-ñaari syndicaliste yooyu ci jamono ji ñoo ngi taxaw di xaar àtte bi.
Nabi Sila, ñu di ko jaajëfal. May fàttali mooy correspondant rajo Futurs Médias foofee ca Saint-Louis. Bu ñu fa desee daañu àddu ca leneen, muy élève boobee nga xamante ne nag moom moo jamoon professeur am paaka, professeur mathématique ca lycée Cheikh Oumar Foutiyou Tall ex Faidherbe. Élève boobee nag tey ji la ko yoon fas yéene, mën nañ wax ni kon 5 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal la ko yoon fas yéene atte. Loolee nag mu nar a doon kon ginnaaw suba ci àllarba ji ca tribunal régional Saint-Louis lay doon. Ñu nar koo atte nag ci atte boo xamante ne mën nañ jàpp ni la mu def daal rëy na lool. Ñu jàll ci leneen ci biir xibaar yi, soxal nag sëk ya nekk ca Médina. Foofe nag ak ñaawteef la ñu fa def, ndax ab bàmmeel la ñu fa fekk lakk ko. Loole nag tax na ba grand serigne de Dakar demoon fa di nemmeeku, yëkkati ay kàddu ñaawlu lu ni mel, di sàkku itam ci kilifa yi ñu jël ay matuwaay nag ngir sëk yi ñu waajal ñu téye leen bu baax ba nga xamante ni nag ñaawteef yooyu dinañ ko mën a éviter foofee ci sëk yooyu. Ñu teewlu Abdoulaye Mactar Diop ci micro Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck.
Bu Amath Diagne daayira boo xam ne dafa am lu ñuy wax dañ ko taal. Ma dégg ko ci rajo bi, ma ne xaaral ma ñëw seet loolu lu mu doon. Dinañ gis Khalifa Sall, ñu seet ndax donte dañuy def virement de crédit, parce que du ñàkk budget ren gisu xalaatuñu woon dugal fi alal ju bari pour defar ko. Ñu seet lan la ñu mën a def, ndax dañuy yokk ñi fi nekk ci ay gardien wala ñi fi nekk dañuy wutal ay supplémentaire ñuy ay loo, ndax nañuy def ay làmp fële ca sëgu Yoof yi, mënuñu fi def ay làmp ci booru géej. Su ko defee Pape sax nee na ñu ngi koy prévoir, ñu ngi koy séenu. Léegi itam ñu seet dëggal nag géej gi am na foo xam ne mu ngi avancé fële di dugg si. Ñu seet daal li nga xam ne mën nañ ko clôturer, su ko defee lu mel ni bañ fay am.
Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, jamono yi moom xiiro geeg ŋaayoo gi tar na lool ci diggante militant yu APR ba ñu ca gën a nemmeeku ca diwaanu Matam la am ca ñu ñu jàpp ci ab meeting bu ñu fa doon def, am ci ñu jëlee ay gaañu gaañu. Li ko waral nag bokk na daal ca responsable ya nga xamante ne ñoo fa nekk di xiiroog ŋaayoo ci seen biir, muy diggante meeru gox boobee ak Farba Ngom. Ci loolu it ñu gis ni nag ba tey dañ ci des, ndax APR ni ñu ko waxee rek kon fitna gi jolle na lool ci diggante maire ba nga xamante ne moom moo nekk ci diwaan boobee. Yëkkati na ay kàddu moom it ak Farba Ngom, dénk ko suñu naataango ba fa nekk Ali Bandel ñaaw, ñu teewlu leen.
Dañoo ñëw tey di fii di réunir à Matam. Balaa ñuy egsi fekk li indi problème bi nii dafa am ñoo xam ne les partisans du maire Mamadou Mory Diaw sont partis au centre culturel saccager ça. Dañ ko saccagé. Léegi nag le préfet jël arrêté d'interdiction. Ñun nag Après ñu jox ñu information du ñu dugg Matam. Ñu ne Matam chef lieu régional, chef lieu départemental la. Même bu dee ci cercueil la ñuy ñëw, dañuy agsi Matam. Après non, xam nga lan la? Politique toujours y a des confrontations. Am na ñoo xam dañuy xalaat ne Farba Ngom complice kii la. Man anduma kenn, duma pro kenn, jàppalewuma kenn. Macky Sall laa àndal tey, moom laa àndal demain. Macky Sall bu bàyyee politique, ma bàyyi politique. Duma complot kenn, duma pro kenn. Xanaa ñi xamul parti bi, ñi doog a ñëw xamuñu parti bi, ñooñu ils peuvent avoir dans leur tête que Farba Ngom am na ku muy jàppale, mais les vrais membres fondateurs de ce parti.
Dama doon dox ci pont bi dem accueillir les responsables départementaux. C'est à partir de là que ñoom seen xale yi ak 10 personnes de Jules Ba ñu dima sànni pierre. Donc problème bi foofu la commencé et à partir de là ñeneen ñi aussi ñu riposté et c'est comme ça que ça s'est passé. C'est sûr que moom la il a reconnu le fait. Xam ngeen ne fu ñuy set intérêt Matam, il faut man ma toog. Loolu moo tax ñoom dañoo defoon ay réunion ba pare ñu ñëw fii ci Matam, ñu ne dañuy def restitution, alors que président de la République dafa wax ne les superviseurs ngeen def, ngeen dem jusqu'au niveau local, ngeen tasante foofu, ngeen waxante ba ngeen déggandoo. Ñoom defuñu loolu, dañuy def lu ñu waroon def yëpp à Dakar, ñëw fii ñu ne dañuy restituer. Loolu moo tamit indi moo problème bi, mais on avait déjà trouvé une solution.
Niñ ko gisee, saxaar say jolli noonu ca diwaanu Matam ndax xiiroog ngaayoo ci diggante apériste ya fa nekk. Ñu des ceek Ali Bandel Niang bu dee mi ngi ci ligne bi. Ali Bandel, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw Ali Bandel, ni ñu ko waxee rek, mu mel ni nag kon fitna daal judd na jamono yi ca Matam, muy xiiroog ngaayoo ci diggante apériste ya fa nekk. Ndax mën nañu wax tey jàmm delsi na foofee?
Waaw, loolu laa ko bëggoon tàmbale sax. Jàmm ji moom mën nañu wax ni ñibbisiwaat na gannaaw bëccëg bu tàng bi nga xamante ni waxtu wi démb dëkk bi daanaka foo sànni mbàtt mu takk, ndax grenade lacrymogène yeeg xeer yeeg ba ci sax balu fetal yeeg ni ñu ko waxee ci suñu xibaar yi mujj. Te nag bi ñu yeewoo daal am na wax dëgg yàlla, ndax nag xam nga ñi faral di yëngu ci wàllu politique, donte waa Matam lañu, waaye dëkkuñu fi, ndaxte tey ji seetlu bi moo di seen ay 4x4 yi réer nañu, kenn gisatu leen fi. Daanaka rajo bi dong moo leen fi indi woon ba xiiro bi ngaayo bi dale noonu. Laata sax ñu ñëwaat ci suñu yeneen xibaar ci ay waxtaan yi nga xam ne jot nañ ko séq ak mbooleem ñi nga xamante ni seen loxo laale woon na ci fitna googu di violence boobu ci suñu xibaar yi di ñëw. Jot nañu daal yéeg li nga xamante ni moom la Ali Koto mujjee def, ndax xam nga mooy superviseur bi fi APR yabaloon. Moom jot naa livrer message am ci réunion bi nga xamante ni mujj nañ koo amal ci CDEPS bu Matam. Ali Koto sax daanaka jox na rendez-vous mbooleem kàngam yi, rawatina ñi nga xam ni ñooy xiiroo ngaayo ci biir dëkku Matam bi, mais dina ñëwaat saafontewaat ak ñoom, gën a kon jëlaat lang ci moom. Moom sax xamle na ci ab waxtaan bu ñu sëq ak moom, xamal nañu ne moom gis na ñaak maanaam ñàkkum déggoo moo waral coow li yëpp. Moom sax dem na bay ne musul woon bëgg a ñëw Matam ngir tabb ku fi war a nekk mbër wala ku fi warul nekk candidat. Moom xibaar kese la indi woon. Xëy na nag seen militants yi fi ne, maanaam seen responsable yi ñoo ko dégg wuloon nii. Léegi loolu yëpp kon di indi moo waral jaxasoo boobu amoon démb. Tey nag dal ñëwaat na ba sax mbir mi mun nañu wax ni sax am na beneen évolution bu ci ne, ndaxte kii nga xamante ni moom moo jiite woon cadre yi APR yi démb di député Farba Ngom, dem na sax ba yéeg ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo di kàngamu APR yi ñu ngi fas yéene sax dem foofee ca Agnam di dëkkam fu mu nekk, ngir kon woon ko ni ñoom amuñu woon benn xaar ma yàlla ak moom. Waaye loolu yëpp dinañ ci ñëwaat, ndaxte am na ay waxtaan yi nga xamante ni séq nañ ko ak mbooleem parti yi nga xamante ni ñoo waraloon violence bi démb.
Ali Bandel Niang, ñu di ko jaajëfal. Pont bu Parcelles Assainies daañu ko defaraat, garage Ndiaga Ndiaye ma nag dañ ko fay jëlee. Loolee indi naqar ci chauffeur sa, mécanicien yi ak ña yëngu ca wàllu restaurant ba ci sax marchand ambulant yi. Ñoom nag bañuñu daal ñu defar loolee, waaye nee nañu balaa ñu leen fay jëlee nañ leen wutal beneen barab bu ñu nekk. Nafissatou Sylla.
Grand Yoff, garage Ndiaga Ndiaye yi dem Diamaguène, Kër Massar, Tëngéej ak Thiès, ña fa nekk di liggéey nag léegi ñu jëlee leen fa. Li ko waral nag mooy defaraat pont Sénégal 92 bi. Mu doon dogal boo xamante ne nag neexul ñu bari ci ñoom.
Bu ñu demee ba nga xamante ne ni war nañ fee mën a jëlee garage bi, ñi nga xamante ne ñoo yor ay place war nañ leen jox avertissement au moins ay 6 mois wala 7 mois wala 8 mois, nga mën a lijjanti beneen place boo xamante ne ni yow boo jógee fii fa ngay dem dugal fa say bagage. Kayit yi leen jox defuñu si benn date, dañ leen ñëw rek jox leen kayit, te ñu doon indi kayit dañoo wax carrément ne suba suba sax mën nañoo ñëw jëlee leen fi. Xam nga loolu tamit bu nga bëggee def tamit ay problème lay indi.
Lu mot 400 nit adara fii ci garage bi, te préfet joxoon ñu ko ak maire bañ ñu koy jox. Ñun ñëpp ñu ngi taxaw, ñu jox ñu ay kayit. Bu demee nag ba ñuy defar pont bi, Yaakaar naa pour man randu lay doon, waaye du mën a doon yëkkatiku complètement.
Fii nag chauffeur, mécanicien, jaaykat ak ñi yëngu ci wàllum lekk bi ñoo fi nekk di fi daan seen doole.
Garage bi jëlee leen fi moom mooy daanaka toroxal genn wàllu askan wi, ndax dañ fee nekk di sabablu, di daan suñu doole, di yët suñu njaboot.
Gannaaw ndogal boobee nag, ñii fiy liggéeyee ci garage bi amuñu benn pexe ngir rek daal di fiy toog, waaye bu ñu sañoon buñ leen fiy jëlee ñu am feneen fu ñu leen di dugal.
Yëfi buur rek daal bu soxlaa kenn du mën a xëccoog moom, mais ñun daal ñu ngi waxtaan ak ñoom daal di ñaan pour ñu mën a teg daal en attendant ñuy defar pont bi, bu ñu paree ñun ñu mën a dellu si.
Colobane ba ñuy defar seen pont ba garage ba jógewu fa woon, dañ leen a wutaloon fu ñu toog di fa liggéeyee. Kon ñu nit pont bii ñu di ko defar mënta tee ñu am fu ñuy liggéeyee. Kuy dugg Njaga Jaay fii nga koy duggee, beneen garage newu fi. Fii ba Colobane ba Castor benn garage bi moo fi ne fii.
Pont bi di Sénégal 92 nag mi ngi nekk ci diggante Grand Yoff ak Patte d'Oie, ña ngi ko tabax nag ci 1992. Ñu bëri jàpp ne nag anam bi mu nekkee jamono ji baaxatul, moo tax ñu war ko defaraat ci nu mu gën a gaawee.
Nafissatou Sylla, jërëjëf. Ca Mauritanie waxoon naa ko, ab manifester moo fa am. Loolee tax na ba benn étudiant ñàkk ci bakkanam, ñu faat ko. Li ko waral nag mi ngi aju daal ci benn téere alxuraan boo xamante ni dañu ko lakk, ab Mauritanien moo ko def. Gannaaw bi sax tegoon nañu ko loxo, waaye teewul askan wa nag dañoo wàcc ci mbedd ma di sàkku nag ci waajoojee def ñaawteef bi ñu faat ko. Ñu daat ci teewlu sëñ bi Diaw ma nekk foofee ca Mauritanie. Bu dee yaa ngi ci ligne bi, sëñ bi Diaw, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Waaw sëñ bi, est-ce que mën nga ñu wax rek mbir mi nu mu tëddee foofee ca Mauritanie ak lu ko waral?
Waaw, jërë ngeen jëf. Mbir bi dafa am lu budul tey, dafa am lu jiitu lii, parce que boo ko fàttalikoo heure bii daaw kooku ñuy wax Birama, nga xam ne moom mooy xeex lépp lu jëm ci mbirum jaam fii ci Mauritanie, di tuumaalaw nañ ko fi ne daf fee lakk ay téere, nit ñi daal di wàcc ci manifester manifester bu métti ñu bàyyi. Fan yële passé ci jamonoy gàmmu gi am na beneen waay joo xamante ni moom it dañ ne woon dafa doon jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci deru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu ne woon dañ koy faat, duñ ko faat, nit ñi tamit taxawaat def ñaxtu bu rëy, ba loolu ba léegi ñu ngi koy jooy, pareeguñu. Démb ci guddi nag ñi nga xamante ni julli nañ gee ba noppi, dafa am benn waay bu ñëw ci biir jàkka, julli ba pare daal di dugg ci biir douche bi, daal di xotti fa ay téere alxuraan, saw ci, daal di koy taal ba pare saw ci. Léegi nag loolu nag daal di naqari ñëpp, jullit ñëpp, ñoom ñëpp nag tey ñoom ñoo xëy, loolu sax xëyuñu, wante ci guddi gi ci saa si la rassemblement bi commencé, ñoom ñëpp ñu def marche di ko dalee 11 heures ci guddi ba 3 heures du matin. Après moo am nag ay débordement, ñu jaamaarloo ci takk der yi, sànnantey grenade, xeer, ba am ñu ci am ay gaañu gaañu. Am na sax ñu ne am na ay bakken bu ci rot, waaye loolu wóoruma. Ba nii may waxee yow nii ba léegi nii nit ñaa ngi ci mbedd yi di manifester ay tuuti tuuti. Nit ñi nag ñu ngi commencé tasaaroo ndànk-ndànk parce que heure bi heure julli la, wante ñu ngi commencé di tasaaroo ndànk-ndànk. Jàmm ji daal mi ngi ñëwaat ndànk-ndànk, waaye ba léegi fitna daal mi ngi am daal ba léegi, waaw.
Sëñ bi Diaw, ñu di ko jaajëfal foofee ca Mauritanie doon ñu jottali xibaar yi. Ci fàttali ab manifester bu fa am la ñu wax ba ci sax benn étudiant mujjee ñàkk bakkanam. Xibaaru tàggat yaram yi gannaaw bàkk bi lay doon. Football lañu koy tàmbali ak équipe bu ñaari tali. Ñu gis ni jamono yi nag mi ngi wane bu baax ni mu mëne ci wàllu championnat bi, ndax gis nañu ni li ko waral bokk na kon ci ñëwuk Lamine Niang. Lamine Niang nag ñu gis ni ba mu ñëwee ci équipe bi ba tey ñu ngi ci gis ay jaloore, ndax ci ñeenti jongante ñu amal yépp amu ci benn boo xamante ne dóor nañu leen. Ñu jàppit ni équipe boobee ndam li nga xamante ne ni am na ko ci kaw Jaraaf 3 bal la ci 2, mu nekk nag 11eelu bis bi. Ñu teewlu entraîneur yi ci micro Abdoul Aziz Kane.
Ñëwu Lamine Dieng daal dina soppi équipe bii di ñaari tali, ndax ba entraîneur bi nekkoon AS Douane jëlee équipe bu Grand Dakar bi ba léegi, résultat yi dañoo tàmbalee baax: ñaari match nul ak ñaari ndam, bi ci gën a fës bi ñu am ci dibéer bi ci kanamu Jaraaf.
Itam Yàlla mi nga xam dara teewu ko, dana may kàttan boo xam ne loolu ñuy teg nit ñi daañu ci gis seen bopp ba wane li nekk ci ñoom. Waaw, ndax ñun duñu formateur, dañuy jàppale nit ñi, joueur football yi nga xam ne am na lu ñu mën, dëgg gi nekk ci ñoom feeñ. Loolu mooy suñu yoon daal. Waaw, loolu la ñu def.
Ginnaaw résultat yi, coppite yi Lamine Dieng indi ci jeu ñaari tali bi moo doy ci misaal. Li koy firndeel di juróom-ñaari but yi dugal ci ñaari match ak ay jongante yu baax ci kanamu équipe yu mel ni Pikine, Casa Sports ak Jaraaf.
Mooy fexe ba ñu xam li nga leen di wax, Te suñ ko xamee rek, def naa yoon wi day ubbeeku daal. Te gis naa, dama ci jox benn exemple bu ndaw rek, bu tuuti rek. Xam nga ki dugal troisième bi, xaw ma deuxième bi, pied droit la ko dugale. Te bi may ñëw benn tànk rek la woon, benn tànk kese càmmooñ rek la doon dox. Moo tax gisoo bi mu dugalee ak ndeyjoor bi, dafa ñëw ni ma ko pied droit laa dugalee. Xam nga, donc loolu am na message bu jàll.
Ba Lamine Dieng di ñëw ci Ñaari Tali, équipe bi relégable la woon, waaye tey équipe bu Grand Dakar bi mën na tàmbale di xool ci kanamam.
Ci 11eelu journée boobu la ñuy des di wax ci wàllu football. Suneor ak Duc match nul la ñu def, ndam ndamul ndam dikkul, ku nekk am nga ñaari bal. Ñu teewlu ñaari entraîneurs yi ci micro Talla Samb.
Mais léeg-léeg nag tey moom sama xol dafa fees, parce que am na yoo xam ne arbitre yi war nañu xoolaat seen bopp. Lu arbitre bi def? Mais penalty bu mu mayee, penalty bi dafa yomb, góor gi loolu dafa yomb. Si dee ay professionnel lañu, ñoom it ay professionnel lañu, ñun ñoo ànd, mënuñ tàggoo, mais ku ci ne na nga def sa wàllu na mu waree, kenn du gaañ sa morom. Il faut ñu ànd, mënuñu tàggale ko, mun na ne. Loolu moom dëgg la, ñu ngi ciy liggéey, wax dëgg yàlla métti nañu lool nag. Waaw, tey ñu ngi ciy liggéey nag, def ngeen ko tey, am nañ ñaari but lu gëj a am depuis suñu match contre NGB.
Ne match bi di nekk na match boo xamante ne bii niñ ko tërale woon mooy dañuy ñëw gagné Senior fii, ndaxte dañ ko xool bala ñuy ñëw, waaye mu am gàllankoor bu ñu dab ci yoon wi, ñu xaw a tardé, xaw a paan noonu, moo tax bii ñëwee mise en train wuñu sax. Ci loolu nag Senior am ci bii bi, waaye xamoon naa ne ñun dinañ jël match bi, parce que sama équipe moom moyenne un ou deux buts par match la, kenn mënu ko téye.
Laata ñuy ndar kepp xibaar yi, ñu ànd yërandoo li yéenekaay xëyandoo ak Fatima Ba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. APR mi ngi jax-jax yi, parti wu njiitu réew mi daanaka fan yi fu mu dem wane fa boppam. L'Observateur ne Matam, Fatick ak Grand Théâtre la ñu soppi arène di fa xeex ci week-end bi. Yéenekaay bi ne yëfu gangster dëgg la fa apériste yi di def ca Matam. Moom démb Far West la gënoon a nuru, ndax député bi di Farba Ngom moo fa génne ab pistolet di tirer ginnaaw bi ndaw yi fare ci Mamadou Mory Diaw lanke ne du dugg si ca gox ba. Ca Fatick moom ab réunion daal moo mujjee ci xeex. Ca Grand Théâtre itam coow li bëri woon na fa lool, ndax kii di Abdou Mbow ak Mariam Badiane lañ fa xaañ ay xeer, te moonte de dañoo ñëwoon jiite si réunion bi nga xamante ne Convergence nationale des jeunes républicains ñoo ko doon amal. Fitna daal moom la ñu nemmeeku ci yëngu-yëngu yi nga xamante ne APR amal na ko ci week-end bi. Walfadjri ak L'As itam ci loole la ñu xëy. Ñaari yéenekaay yi mel na ñu yëgoo ci li xew ca Matam, ne député bi di Farba Ngom kay moo fa indi fitna, ndax moom moo génne ab pistolet tiré, jàmmarloo bi bëri, ñu bëri itam jëlee ci ay gaañu gaañu. Le Populaire ne APR kay am na beneen El Pistolero ginnaaw Moustapha Cissé Lo. Léegi kay Farba Ngom la. Ba tax na yéenekaay bi ne njiitu réew mi am na lu mu war a lijjanti ci partem bi, ndax coow li bëri na ci lool. Moom njiitu réew mi am na itam leneen loo xamante ne war na ko xoolaat, moo di torture ak nit yi ñàkk seen bakkan ci biir kaso yi, ndax ci ab rapport boo xamante ne américains yi def nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien, lu toll si 50 nit ñàkk nañu seen bakkan ci kaso yi ci diggante atum 2012 jàpp 2013. Ñu ciblé si ñaari cas yi leen gën a yitteel, mu di mbirum Cheikh Maleni Sané ak Ibrahima Samb. Ñu wax itam ci nit ñi nga xamante ne dañ leen di toroxal ci biir commissariat yi. Ñoom américains yi ñu jàpp ne loolu ay xeetu violation la ci àq ak yelleefu doomi aadama. Sud Quotidien moom xëy amal ab waxtaan bu yaatu ak kii di professeur Ibrahima Thioub. Moom jàngalekat bi ci daara bu kaw bi jàpp ne war nañoo xoolaat li xew ci mim réew, te loolee nu mu gën a gaawee, ndax moom jàpp ne ni muy ci wàllu politique di ci wàllu njàng mekk njàngale mi bëri na ci loo xamante ne doxul. Mu teg ci sax ne jikko yi ci boppam moom la ñu war a xoolaat. Beneen yéenekaay di Le Populaire moom xëy def ab bilan ci accident yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fii ci atum 2013 bi. Yéenekaay bi ne lu toll si 453 nit ñàkk nañ seen bakkan ci tali bi. Mu teg ci ne 2013 bi kay moo gën a metti sax atum 2012 bi, te accident yooyee de ba léegi ñu ngi wéy, ndax ci màggalu Poroxaan bi rek ab accident amoon na ba ñu bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Tàggat yaram, gaynde yu Sénégal dinañ tàmbalewu tàggatu tey ngir waajal seen jongante xarito bi war a dox seen digganteek Mali 5 fan ci weeru mars bi. Yaxya Diop Yékini ñu gëjoon ko dégg ci L'Observateur, mbër mi ne li ko metti ci arène bi moo di soxor beek naafek beek clan yu bëri yi nga xamante ne gis nañ ko ci làmb ji. Moom doomi Joal Fadiouth bi yemu ci, ndax teg na ci itam mbër yu bëri yi daanu te jàpp dañ leen a war, ñooñu duñu ay mbër. Moom Yékini bëgg itam ñu xoolaat doxalinu CNG. Ñu yënd ak jàmm.
Fatima Ba ñi doon teewlu xibaar yi, ñoo ngi leen di ñaanal kendaluk jàmm. Ñi féete woon ci xarala bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb, cant ak ngërëm ñeel na leen. Jàngin jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.